Yéenekaay moo ko xëy ak Libération. Mais nag dafa am beneen élargissement boo xamante ni moo am ci wàllu yi. Cette fois-ci, il y a des identités, âge et beaucoup de détails yoo xamante ni révélé nañ ko ci wàllu yi, li nga xamante ni am na ci. Donc ñëw rek par détail ci li nga xam ne moo ci jot am. Aliou Ba, yaakaar naa bàyyi na xel bu baax li ma ko waxoon, moom ak Ablaye Fall fa mu toogoon, moo di Dieyna Baldé, 18 at, frère am di Ali Balde, 29 at, ak benn xaritu frère am Ali Balde, Moustapha Ba bi ñuy wooyee Pape, 31 at. Mbir mi ci mu ngi commencé bi nga xamante ni kii di Dieyna ci kàddu yi, parce que cette fois-ci il y a des identités yoo xam ne moo jot a fës, moom ak Bril Fort Jibril. Waaw, bàyyi ma yem ci Jibril. Waaw, voilà, Jibril mi nga xamante ni moom la jàpp moo ko doon trompé ak beneen femme. Xibaar yi nga xam ne Libération moo ñu ko baaxee. La femme, waaw, ak yeneen, mais femme bi nga xam ne moo ci gën a fës bokk na ci nga xamante ni moo di seen mooy Marichou. Donc bi nga xamante ni mbir mi jot naa taxaw, moom nag démb waxtaan naa gars yi ci ay booru 18 heures ci la ñu doon defal li nga xam ne moo di audition. Mu yëkkati nag ay kàddu par rapport ak audition bu njëkk bi. Problème bi ni mu demee par détail, ñu mën a jàpp ne ginnaaw bi ñu ko njëkkee convoqué ci altine ji, bàyyi ko mu dem, mu ñëwaat ci li nga xam ne moo di ci talaata ji, ci la mbir mi la doog a commencé nag di exploser. Comment? Mooy que dafa daal di organiser li nga xamante ni moo di ab cambriolage. Moom la daal di organiser, mais bokk ci ak frère am bi ak beneen ki nga xamante ni moo di xaritu frère am bi. Donc ci guddi nga xam ne ñoo bokk ñoom ñaar fi ñu doon fanaan, moo di Jibril ak nga xam ne moo di Dieyna. Donc moom bi mu yeew moom ci suba gi, moom Jibril ci la constaté que ni ñaari téléphone am dafa réer, benn bi 12 Pro Max la ak caabi li nga xam ne mooy otoom ci la réer. Moom nag ci la posé wu question exactement téléphone bi ak li nga xamante ni moo di caabi mi fan lay war a mën a nekk. Te moom li ko jaaxal mooy que ni bu fekkoon ne sàcc dafa dugg ci biir kër gi, au moins xajam dina yuux ba ñu xam ne lii moo xew. Malheureusement loolu yëpp dara waru ci. Mais nag li gën a weer wala li gën a dugal ki nga xamante ni moo di nekkinam di Dieyna moo di gardien bi nga xam ne bi ñu ko wooyee pour déglu ko, dafa révélé que ni moom daal ci jour boobu mbir mi am, ay booru 2 heures du matin, gis na Dieyna mu wàcc ngir rek demaat ci suuf après laataa muy doog a yéegaat. Donc ci biir audition.